Ji moom lañ dalal ci plateau bi.
Am na solo. Alors xam naa nag noonu la ñuy jaaree rek dugg ci info, mais info tabaski laata ñuy dugg ci information en tant que telle, l'actualité info tabaski dañ ciy ànd ak Mohamed Diop. Mohamed.
Nene.
Tey lu bees.
Waaw, tey nag dama la bëgg yóbbu daral bu Ngaay Mexe. Jàpp fi nga xam ne moo di Nduxura, ndax ñu génn tuuti Ndakaaru xool yi ñoom itam.
Da ciy baax.
Mais foofu li ma jaaxal nee na xam naa bu ñu seetaanee élément bi ñëw di nga xam ne foofu biir réew mi di nga mën a am xar bu baax, waaye ci moindre prix bi nga xamante ni boo ko lëkkatlee ak prix yi nekk fii nii dafay doy waar. Moo tax léeg-léeg xam naa ñu ci bëri dañuy préférer dugg ci àll bi jënd xar.
Jënd.
Doogu ñëwaat. Tey nag damay daal di wër tund Ngaay Mexe Nduxura, ànd kook sunu naataango bi ñu toogal Thiès, Mbaytaal Xuma, waral nañu darali, xoolal ñu ña fa nekk ak njaay man naka la tëddee, nu ñu demee, ndax ñuy gisee client am déet, fan la prix yi toll en tout cas ci xar mi, ci bu ñu xamee ne ay fan rek ak des ñu daal di tàbbi ci tabaski bi. Ñu dem seetaan ko dikkaat moom Mbaytaal Xuma ginnaaw buñ ko nuyoo.
Mouhamed Diop, maa lay nuyu, di nuyu Nene Aïssa, di nuyu ñëpp nag ci plateau bi. Ñoo ngi fii si daralu Ngaay, daralu Ndukura, ñuy xool nag fan la prix toll ak njaay mi mi ngi dox wala doxul. Papa ji, tur bi naka la?
Maxa Touré.
Waaw sëñ Max, xar yi fan la toll?
Xar yi daal fii quand même kenn ku ne ak fi sa doole toll, catégorie bu ne am na fi. Xar yi macha Allah ñoo ngi jaay ndànk-ndànk par rapport ak daaw parce que.
Jàppal ma xar mi lu muy jar, xar mi lu muy jar bii.
Comme genre xar yu mel nii, soo amee ay 100 mën na la koo jaay ba ay 110.
Xar mi 110.
Waaw. Ay Ah non, seerul.
Lii seerul?
Aliment bi moo seer. Ndax boo bëggee jënd am xar lu war a mat ay 7 mois, chaque jour nga financé ci lu war a mat ay 1500, boo ñëwee nga jëndoon ko ay 60 000, ñëw bëgg koo jaay ay 70 000 ak yooyu, da ngay perte.
Kon daal fii xaru 90 000 wala xaru 70 000 ah amu fi?
Non, xaru 75 000 sax am na fi.
Am na fi.
Xaru 75 000 am, kenn ku ne fa sa doole toll am na fi. Xaru 500 000 am na fi, xaru 300 000 am na fi, xaru 250 000 am na fi. Kenn ku ne daal ak fa sa toll, ak fa nga toll, 70 000 sax am xaram am na.
Ñoom nen Aïssa ak ñoom Mouhamed ñi ngi lay dégg de, ñoom kon ñoom dañuy jóge Dakar ñëw fii de.
Man Sénégal partout na ma ñëpp dégg, xarum 70 000 sax am na fi.
jënd si xar.
Waaw, kenn ku ne daal ak fa sa doole toll.
Léegi jafe-jafe ñi, est-ce que amu leen problème mu ndox wala problème courant ak problème sécurité?
Maanaam problème mu sécurité moom amuñu ko. Problème bi ñu am mooy problème mu ndox ak courant, parce que courant bi démb sax lay doog a ñëw. Aywa, démb lay doog a ñëw te doyul, parce que boo xoolee fii ñaari ampoule moo fi nekk. Muy fii ci kàddu gi ma taxaw di wax ak yow ak fële ca ale ba. Fii benn robinet tamit moo fi am. Ci la nag yi naan, xar yi di ci naan, nit ñaa ngi ñuy bëgg a rey ci bidon 100 francs yi. Waaw. Mi ngi commencé ci ba 70 000 am na fi, 65 000 sax am na fi. Yaa xam fa sa doole toll. Waaw, boo ñëwee dina la dalal, bàyyi la ci sa battement nga xool, visité, yaay xool xar mi nga bëgg. Catégorie bu ne mi ngi fi daal.
Amul.
Client bi ñëwagul, xanaa xar yi dañoo seer?
Seer bu ñu de.
Xar yi fu ñu toll?
Ah, 13, 14, 16, 15.
Est-ce que xaru 70 000 ak 75 000 am na fi?
Yëpp am na fi de.
Ana xar bi jar 75 000, ana mo?
Ñoo ngi ci biir kër yi.
Jàpp ko ma xool. Boobu lu muy jar? Bii lu muy jar?
Ban bi?
Bii waaw. Xar mi lu muy jar?
Bii ñoo ne jar 15, 16.
Bii 75 000 lay jar. Ana xar bi jar bii nag lu muy jar bii nii? Waaw, boobu.
Waaw, di sappo ji, sappo jeex.
Sapo jeeju mooy moom moo ñaata?
90.
90. Waaw. Mouhamed Diop, yéen a ko gisandoo, xar mi 90 la jar. Kon jàpp naa ni fii xar yi prix yi baax na fii si Ngaay. Fii si Ngaay Mexe. Daral bi ñuy wax Ndukura. Xar yi fii moom vraiment tax koo seere noonu quoi. Xar mi ngay gis mi ngi jar 90 000 la wax. Looy wax Mouhamed Diop ak Nene Aïssa? Looy di wax?
Li may wax Mouhamed Diop ak Nene Aïssa mooy nan wax client na ñëpp ñëw. Nga am xar moo bëgg daal mi ngi fi, waaw.
Waaw, kon Nene Aïssa, yéen a ko déggandoo. Ngaay fii xar yi nee nañu boo amee 75 000, boo amee 90 000 di nga am xar, wante rek fu sa dool soo toll soo ñëwee di nga am xar. Kon maa ngi dellu antenne bi ba ci kanam.
Jënd xar, mais boobu një ci daral bu njëkk bi daal moo dalul xelam.
Nee na la mais Mouhamed yëpp benn la.
Yuuxu na fi yëpp kay, moom kay saalit na. Bakary amul problème, après maa yow ñu ànd biir réew mi, ma wan la bon coin yi fi xar yi baaxi ne.
Moom junni sax du jënd. Wax rek lay def mbele mbele Junni sax jëndul.
jënd de. Bakary bañal loolu. Ayca kon nee na bu ñu jógee foofu moo nekkoon Ngaay. Ngaay Mexe ak Nduxura ak tund yu ko wër yëpp, vraiment gis nañu ne ñoom itam ñu ngi ci tàbbi ci njaay mi bu baax a baax. Bu ñu jógee foofu dañuy daal di baras di ko dem ba ca Touba Mbacké. Touba nag ku ko wax ne wax njënd ak njaay, waaye itam wax marché Ocass. Foofu itam ñu ngi fay bay seen waar, en tout cas commerçant yi ña ngay doxal bu baax a baax. Ñoom nag Ablaye Diagne da leen seeti woon, waaye ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu tissu yu mel noonu ñoo ñuy wax ñoom naka la ñuy waajalee seen tabaski ak ndax ñu ngi gisam client am déet. Ñu dem seetaan ko moom Ablaye Diagne daal dikkaat.
Na ci tabaski fexe ba yees ci marché Ocass bu Touba, loo am mën a am ndimo.
Ay voile brodé moo gën a dox, voile finition. Bassin lu ci gën a bëri jigéen ñoo koy jënd. Bassin BK Gold. Client yi bëgg nañ ko lool te apprécié nañ qualité bi aussi. Ndax des fois mënoo ci am quantité bu doy.
Bassin BK Gold waaye mel na ni daal mooy bassin bi nga xam ni moom lañ gën a taamu instant bi, parce que yuñ ci am moom dañ koy jaay normal du taxaw. Waaw, macha Allah, luñ ci am daal du taxaw, mooy bassin BK Gold. Waaw, dañ koy jaay 6000, 5000. Bu nekkee ñiy jaayaat moom bu ñëwee ñu defal leen prix bu gën a xéewale.
Gold bi moom dañ koy jaay mètre 4000. Bu dee fil à fil bi, bu dee pièce bi ñu ngi koy jaay kilo bi 7000, en gros bi 6000. Bu dee métrage bi mètre 2000 la, en gros bi 1750. Waaw, am nañu ay kereb ak yëpp.
Di góor di jigéen mën nga am li sa jiba tollool ci ak col.
Ku nekk boo ñëwee sa poche li mu toll da nga ko am incha Allah. Am nañu velours perlage, soie jasneer, fil à fil, super 100 fil à fil. Waaw, am nañ tissu sañse perlage yi day jaay brodé.
Pour góor dañu am beneen tissu coton bi ñuy jaay. Bu nekkee jigéen tamit Monica bi tamit bëgg nañ ko trop, jasneer. Bu voile tissu coton yi pour jigéen ñi bi tamit bëgg nañ ko trop, mooy comme yii nii. Pièce bi day jar ay 85 000, mètre bi dañ koy jaayee 7000, 7500 yooyu.
Wuuteeg lool at mi weesu ne njaay mi mi ngi dox ci gën gi anam.
Marché bi moom wax dëgg yàlla ren la gën a dox ci daaw. Parce que ren bi moom macha Allah nit ñi gën nañ xam bassin bi. Bu dee ci yeneen tissu yi ñuy jaay tamit moo gën a dox daaw, parce que daaw corona bi xam naa tamit moo taxoon.
Client yi ñëw nañ, bagage am na, te wax dëgg yàlla ñi ngi jënd bu baax aussi.
Jëndkat yi ne gisuñu benn yoon ceeraay ci ndimo yi.
Waaw, jënd naa, jaay nañ ma jasneer. Waaw, tabaski moom wax dëgg yàlla moom marché bi xumb na lool, wax dëgg yàlla xaalis tamit am na macha Allah.
Non, wax dëgg yàlla bagage yi moom dara jafewut. Kiris moom am rek, waaye bagage yi moom jafewut moom.
Kenn ku ne moom nga xam sa poosu jëkkër fi nga xamal sa daal fi la yem. Kenn ku ne tamit nga yemale sa bëgg-bëgg rek. Loolu moom bu ñu ko defee yaakaar naa benn jafe-jafe du am.
Marché Ocass bu Touba, marché bi gën a mag ci région wu Diourbel, doon jawalikaay kenn ku ne di wut lu taaral julli gi.
Am ñoon mere naal trop nene. Kon mi ngi noonu, mu doon lu am solo marché Ocass, ku ko wax wax marché bu am solo ci wàllu njënd ak njaay également. Ñoom itam ña nga ca waajtaay la. Alors man nee na maa fi waxoon ne mburu moom, mburu mu ñàkk sans tabaski. Day Ah.
Bàyyil mburu mi. Bàyyil mburu mi.
Mburu nag am na solo de.
Da ngay yëngal alima de.
Alima Ndione saali toon na fi ne mënul ta tabaski te amul mburu, ndax gerew boulangerie yi ñu waxoon. Léegi nag ñoom dakkal nañu gerew bi ñu naroon. Tey amal nañu ak janago tasul xibaar yi, naam wax nañu seen i jafe-jafe, waaye wax nañu dalal nañu xel yi, ah xelu classe ak Alima Ndione gi ne mburu dina am bisu julli, waaye ñu ngi sàkku ci seen jafe-jafe ñu gestu leen ci nu mu gën a yaatoo. Ajaratu Aysa ñi nga moo leen seeti woon, ñu teelu ko dikkaat.
Bu ñu nemmeeku ci ñiy defar mburu, président fédération boulanger yu Sénégal di artu.
Képp kuy ubbeti four da nga war a am lu ñuy wax autorisation. Te dañoo gis ni lu ñu metti nag, ouverture boulangerie, ay kilifa yu mag ci réew mi fii def yëfu maa tey ubbi ay four jàkkaarloog boulangerie même pas 100 mètres. Four ba dañuy ñëw tëj ko tey si suba si ngoon suñu ubbiwaat ko, ñu ni lan kenn mënu si dara. Boulanger yi sonn nañu, impôt bi mu ngi leen di tëj seen four yi, di yónnee ay commissaire prise ñu yenn four yi. Loolu moom dafa mu il faut mu arrêté.
Ci jamonoy tabaski ji njëgub mburu mi ne du yokku, waaye bu nu sukkandikoo ci Amadou Gaye, dale ko 26 ci weeru silet bii dinañu jaay kilo mburu ci 40 dërëm.
Dimanche si guddi mburu bi ngeen di liggéey, liggéey leen mburu 100 francs bi ak mburu 200 bi, yoon may na leen ko en grande quantité. Mburu 30 bi si la bokk, waaye nag kenn mënuñoo imposer quantité bi ñuy liggéey.
Seen plan d'action ne dañ ko dakkal. Ci seen jàkkaarloog taskatu xibaar yi, becc nañu seeni njàmbat ngir aar liggéeyu defar mburu ci Sénégal.
Alors mi ngi noonu.